Fi nit di waxati, ndax waxuma waxtaan bi, waaye ci sa teewaay rekk doy nañu njëriñ. Waaye nag dafa am lu mënta ñàkk, moo xam ci dund la, moo xam ci mission la. Si ñëpp la sopp, ku nekk ak sa cofeel nag nan lay feeñee. Si am na ñoo xam ne seen coow ji yëpp lenn rek la, bu ñu sañoon mel ni yow, baa ñu jur ku mel ni yow. Seenu naqari deret yëpp lool rek la. Moo tax doo xam ba xam danga leen di yërëm wala noo leen di def, waaye lu jaadu la, lu jaadu la. Am na nag ñoo xam ne li nga wax moo ci nekk. Yaakaar dépense bu la taxee taxal deru gor, li ñuy wax mbokk yi rek, Yàlla dana baale juum, waaye mën na bañ a baale tooñ, ndax tooñ yéene koy lal. Te ku sa xol xasa soxor ba ngay mën a yéene sa moroom soxor, boobu am na lu jaarul yoon. Kon nag dafa am lu tubaab di wax te muy règle dund. Li tubaab di wax le chien aboie, la caravane passe. Ndax xaj jikkoom ñu bari xamuñ ni fa mu gën a mën a mbëw di la ci sonal, fekk yow la gën a ragal. Ragal gi mu yëg ci boppam nag la bëgg nga yëg ko yow it, ndax mu mën laa song. Xam nga nag góor gi am na loo xam ne ñun duñ ko ragal a wax. Doo ñoom duñu yow. Mën naa ko prouver ci ruux, ndax ñoo ngi tudd ci Laylatul Xadr bi lu ñuy woowee haute histoire, te maa ngi tudd ni loolu du lu ñuy nettali, Yàlla moo ci jaarale nit ki dundaloo ko expérience gi. Mais nit ñi dañuy fàtte ni Yàlla tàntunku ko, ku mu xas ba tànn ni diw événement nangam danaa fexe ba mu dund ko ndax mu jëlee ci lu ko yokk, loolu ku ci mën dara. Yàlla moom yëfam nu mu ko neexee la koy doxalee. Mën naa ko prouver ci cadre yaram ak xel, ndax récemment xëy na la ko scientifique yi xam, waaye ba ko mag ñi xameek léegi ne nekk cellule ak ADN dañuy garder mémoire nit. Cellule ak ADN dañuy garder mémoire nit, dañuy garder personnalité wu nit, dañuy garder identité wu nit. Mais sëriñ bi surtout yonent bi nga. Am na ñoo xam ni li nga wax duñ ko weddi mukk. Lan moo tax ADN ba ñu donn ñoom it la ngay wax dañ ko dund, dañ ci jël seeni wàll. Kon nag kilifa gi, sëriñ bi, ki ñuy yaakaar moom suñu xol, moom suñu xel, doo yow, doo duñu ñëw, duñu yow. Nii la mbir yi toll. Dëgg nag ku ko bañ sa affaire la, du ko tere doon dëgg, du tere Yàlla doon Yàlla, du tere ñamu tànn ñu doon ñamu tànn. Nit nag nga nangul ko cëram wàññiwul ci sa bos dara. Nit nga nangul ko cëram wàññiwul ci sa bos dara. Nii la mbir yi toll. Kon nag xëy na waxu ndongo daara la nag, amul benn problème. Xëy na waxu ndongo daara la nag. Li may waxtaan ak sama mbokk bi fan yii rek, moo ne ko ndongo daara lu mu jub jub, lu mu jàng-jàng, dana am lu xaw a dëng ci moom. Looloo ci nekk, ndax li may wax ni nit nite secret moo ngi ci matadi ba pare nangoo jéem a mat. Yàlla ñu ci Yàlla xiir. Xëy na loolu lañ ci bëggoon teg rek. Yàlla xam na ni sax Démb ba léegi suñu bopp nekku fi, ndax équation ba ñu indiloon ci laylatul xadr gi bi exprimer fondation wu différentes dimensions yi Yàlla sàkkee yépp, pareeguñu ci, ñu ñëw démb nga dóor ñu crochet, te mooy équation boobu jóge ci Yàlla bii nag léegi concerné yonent bi. Moom lay wax sama mbokk mi sax ba ma toogee, ma ne ko équation bi de moom ma def problème, ndax diggante Ahmad, Muhammad, Rasulullah ak sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñeent yi benn bokk ci ak moroomam. Ah, waaye nag borom daara kenn du ko jiitu ci daaraam. Kon nag ñu déglu rek te fas yéene jëriñoo incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi la sa wéyjuroo wax Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu ni jazakumullahu anna xayran, lu ca tegooti cat la. Sama wax nag dafa jëme ci laaye biir sama mbokki réseaux sociaux yi. Laaye biir nag addiinu nasiha. Ñun sunu biir dañuy waxtaan di la jëw, Cheikh Mbeng, Khalifa Sarr, ba ci Seyid Mouhamed Makki Abdul Wadoud ak Sidi Mokhtar Cheikh Tidiane Sarr mi ni sa daara la kenn attanul, ndax génnoo alquran. Alquran ni mu waxe ngay indee fa tabarakallahu yi ngay wax dafa tolloog rek la sunu borom wax: laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, ndax inna alayna jamaahu wa qur'anahu fa ida qara'naahu fattabi qur'anahu thumma inna alayna bayaana. Boo tolloo foofu nag, sëñ Cheikh wax ni weddi weddi nee na daraja la koo xam ni boo xëyee jaaxle, weddi waru la, dem di gëstu moo la war. Li may tontu sunu mbokk réseaux sociaux yi loolu la laaye biir la nag. Da nga commencé ni am na yu commencé jig te waxtaan bi jeexagul, lu jeexagul nga bëgg indi ya ngay wax. Laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqin. La Baay Muraad Caam, yàlla na ko Yàlla dolli leer, waxoon samaam sëñ Babacar Sy nag laa lay wax. Dafa woy ne yéen doomi soxna yi, tekki leen jàjj yi, làqar ci kaala yi te toppaatu téere yi, xaw soo ub na làmb ji soog a dem ub na làmb ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Léeg-léeg day.